Vol bi.
Xam nga sawaay, man dama koy wax fii, ah, man du ma yéene nit kaso, du ma yéene nit dee. Ousmane Sonko yéenewu ma ko kaso, yéenewu ma ko dee. Diomaye Faye yéenewu ma ko. Mais lu waay ren di sa loxo lay nàcc. Ñoom ñoo fa taxawoon di taal réew mi. Diomaye Faye tey jii, bu ma xalaatee boog si liñ ko jàppee, dañu woon wax ni moom Macky Sall dafa bëgg a jël Sonko ñu togg ko soos, xaw ma genre yu mel noonu, rey ko, daggate ko, genre yu mel noonu la waxoon. Mais na ko assumé, moo ko wax. Tey jii yow mënuloo aspirer ni benn dëkk nga bëgg a jiite, xale yu ndaw yi di la seetaan, ñëpp di la seetaan, ngay wax du n'importe quoi. Gis nga, dama am suma yaay dafa ma daan wax naan lu ma neex def, lu ma neex wax. Xam nga la moo ci topp? Li ma dal kenn mënu ci ñoom xam nga lan moo leen dal nii?
Mais bi mu ko waxee depuis Oui.
Li leen dal kenn mënu ci dara.
Mais bi mu ko waxee depuis lors ba ay avocat am déposé li nga xamante ni moo di ab liberté provisoire, nga ñu bàyyi ko mu génn, ñu gis ni jamono bi nga xamante ni ñi ngi wax ay plan B ou pas de Pastef.
Kenn du ko bàyyi.
Ci la yëf yi commencé tàmbali gën a métti ci moom. Loolu aussi naka lañ ko mën a.